Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñuy jógandoog RFM boobaak léegi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi, wàllu yoon ak topp gi ñeel Ousmane Sonko diggam ak Adji Sarr, ñi nga xamante ni ñooy avocat am dugaloon nag ak càkkutéef ci kanamu chambre d'accusation cour d'appel am Ndakaaru ngir niilal topp gi ci kanamu chambre criminelle. Du ñàkk tey ji ñu am ci tontu ñoom avocat yu Ousmane Sonko. Wàllu xibaar bokk na ci 50 wala lu koy jege ci manifestant yu nu tegoon loxo ci Mbàkke ajjuma ji nu génn. Ñoom talaata tey ji dinañu xam nu seen ëllëg di mujj ginnaaw seen jaar tey ci kanamu procureur. Wàllu xibaar bokk na ci diwaan yi teg njëgu loyer bi. Ci xibaar, dogal bi dina ko daal di tàmbalee doxale ci Sénégal ginnaaw conseil des ministres bay ami bu keroogee 22 fan ci weeru février bi di ñëw, daan ci jëlab dogal jëm ci taxawal commission ci wàllu régulation di ak yamale ku yoonal ñeel wàññi teg njëgu luyaas boobu. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Xibaar yi bokk na ci bu tiis bi nu dab di génnu àddina ancien athlète Ken Ndoye, nekkoon champion, ràññiku woon lool ci wàllu athlétisme ci Sénégal. Du ñàkk ñu àndaat ceeg Malal Junior Diagne ci kanam tuuti lay doon. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana, jaale ko axlul sport gi yëpp Sénégal, rawatina wàllu athlétisme. RFM, 8 waxtu tegal 2 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, ba tey coow la jeexagul. Wàllu yoon it naka noonu, ña nga ca chambre d'accusation cour d'appel am Ndakaaru. Tey war na sëgg sax ci càkkuteef goo xamante ni mu ngi tukkee ci avocat yu moom njiital Pastef, jëmoon ci ñu niilal topp gi ak yóbbu gi nu ko yóbbu jaarale ci ordonnance ci kanamu chambre criminelle ci wàllu kon toppee kook siifeek ay menaces de mort. Loolu avocat yi daal dañoo bëgg ñu daal di ko jël teg ca wet ga ca ñag ba. Du ñàkk xëy na ëttu àtte bi jox leen ca tontu tey ji ci talaata ji. Kenn ci avocat bi moom soxna Adji Sarr moom di maître Aladji Diouf dafa am dogal boo xamante ni jóge na ci ordre des avocats tegu ci ndoddam, maanaam ak aj ñeel ka ci wàllu liggéey bi ajandi ab diir. Loolu nag ñi farandoo ak moom àndeek moom rafetlu wuñu ko, danoo gis sax ne pexe yi na soxal ko la ak génne ci dossier bi. Démb lañ nekkoon ci conférence de presse ci teewaayu Ndongo Ka.
Ñi jàppal tànk maître El Hadj Diouf daal di njëkk a leeral ni nag li tax ñu bëgg a aj ki nga xamante ni moo di avocat bi nag doonagut lu nu xam.
Je voudrais tout d'abord préciser, nous ne sommes pas dans le secret de Dieu.
Maître El Hadj Diouf ñu war koo àtte nag ci kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats niki 28 ci weeru février gi nu dëkkmal. Ñi di ko jàppal tànk moom avocat bi ni bi la dogal nag jubluwuñ ci lu dul daal di koy singali. Pape Mody Sow.
Ñi nga xam ne ay néew gi doole nañu yëpp, mu jóg taxaw pour ñoom. Kooku nag ndax conviction di défendre benn dossier, ku nekk ak sa tempérament. Su fekkee ni moo tax nu bëgg ko toroxal, génnee ko ci procès bi, ah, dana xaw a doy waar.
Ñu dem ba jàpp ni dogal bi ku wattuwul it daal dinay rax politique, ndax dañoo gis ni dañ koo bëgg a génne nag ci dossier bi nga xamante ni ci lay défendre kii di Adji Sarr te mu dox digganteem ak kii di Ousmane Sonko. Souleymane Sey.
L'ordre des avocats ñu leen di ñaan que maître nañ ñu ko bàyyil ba nga xam ni bisu jugement ba la mu xam ak la mu war a wax dina ko wax. Man, la question que je me pose, lan la ñuy ragal ci maître El Hadj Diouf pour bis ba?
Ñoom ñiy allié wu njiitu parti bi di PTP ni avocat bi nag du benn faute professionnelle boo xamante ni daal dina koy def ci wàlluk liggéeyam, tax ñuy sàkku nag ngir ordre des avocats daal di dellu ginnaaw ci dogal bi mu jël daal di koy teg ci kaw maître El Hadj Diouf. Jaraaf Sow.
Maître El Hadj Diouf n'a pas pipé un seul mot dans le secret de l'instruction. Ce ne sera pas donc l'occasion, ni pour eux, ni pour le Conseil de l'ordre des avocats, de mettre des bâtons entre les jambes de Maître El Hadj Diouf et on ne l'acceptera pas. Et par conséquent, que cette mesure de suspension soit levée immédiatement.
Ci seen ndaje ak taskatu xibaar yi, ñoom ñi jàppal tànk maître El Hadj Diouf ni ñaawlu nañu nag ordre des avocats tekkaaral gi mu def ci jamono ji nga xamante ni kii di maître El Hadj Diouf taaloon nañ fi nag këram ci yëngu-yëngu yi amoon ci weeru mars 2021.
Jërëjëf Ndongo Ka. Wàllu yoon ñu des ca ba tey ak 66 di aji manifester yu nu tegoon loxo keroog àjjuma ji nu génn ci Mbàkke. Ñoom tey dinañ leen jaarale ci kanamu procureur défèrement ci tribunal bu diwaanu Njaareem talaata tey ji. Ñu fàttali ni retour de parquet ci la ñu nekkoon, kon waralaat jaaral gi tey ci talaata ji. Ba tey ci wàllu woowu di ñenn teg loxo ca Mbàkke, bokk na ca ñett ci ñoo xamante ne ay ndongo lañ day élève. Moo waral kuréel ak gouvernement scolaire bu Mbàkke di sàkku ñu baleen na mu gën a gaawe. Démb daal lañu ko sàkku, daal di ca toftal nag aw taxawaay, maanaam dëddu l'école ya diirëb 3 fan. Pape Balla Gueye.
Ñett ci ñoom bokk ci 66 ci ñoo xamante ne dañ leen teg loxo jamono ji gannaaw manifester yu Mbàkke yi ci àjjuma jile. Ndaw yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci école yi ci diwaanu Mbàkke, li ñu bëgg jamono ñu daal leen di bàyyi ñu mën a dellusiwaat ci classe yi lee. Fallou Ndiaye moom moo nekk njiital gouvernement scolaire bu lycée bu Mbàkke, nekk itam ki yore kàddu collectif gouvernement scolaire yu diwaanu Mbàkke.
Ku na xam ne élève du ko perturber dafa yomb lool, te rawat na ñi nga xamante ne dañ leen a téye en classe d'examen lañ ne. Kenn ki mooy ki nga xamante ni moo di Dame Sène, nekk ci lycée de Mbacké, nekk terminal LB. Keneen ki tamit nga xamante ni Gaynde Fatma la nekk, CEM Mbacké 3, moom tamit nekk en classe de troisième. Ak keneen beneen étudiant boo xamante ni tey doog am bac, ñu orienté ko fi nga xamante ni moo di Ziguinchor, moom dañ koo jàppale ci kii bi, moom tamit mi ngi tudd Xaarim Ndiaye. Ñu ñaan autorité yi ci li nga xamante ni moom leen Yàlla dénk, muy pouvoir bi ñu am, ñun ñu ngi leen di ñaan élèves yi nii ñu bàyyi leen ngir ñu mën a eggale seeni cours ni mu waree, ndax élève boo ko téyee ba mu perturbé wu rek mën naa yàq àddunaam. Te yaakaar naa casier judiciaire bu amee lenn loo xamante ne am na ci rek, élève ba même boo lëg boo ko bàyyee ba mu war a wut liggéey, mën naa am lu bëri loo xamante ne dina ko yàq ci liggéeyam.
Ci loolee sax bañuñu ci sax ba nar a gàllankoor njàng mi dooree ko ci talaata ji ci diirug 3 fan.
Collectif des gouvernement scolaire bi nga xamante ni moo nekk fii ci département Mbacké bi daal décidé ne dañuy def 72 heures yoo xamante ni école yi élèves dañuy toog seen kër ba kilifa yi lijjanti ñi nga xamante ni war nañ leen lijjanti, bu ko defee ñu mën a dellu ci classe. 72 heures yooyu nag ñu ngi ko bëgg a commencé li ko dalee suba incha Allah li nga xamante ni moo di talaata.
Jamono ji nag élèves yi di dund njàqare gannaaw seeni ñooñ yi nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo di manifester yi amoon ci àjjuma ji ci diwaanu Mbàkke. Li ñu bëgg nag mooy kilifa yi daal di taxaw temm jàpp ci mbir yi, ko defee jàmm daal di dellusiwaat ci l'école bi ci diwaan bile. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Wàllu yoon ak magistrat yu nu fal bees ci biir Cour des comptes, tey jii dinañ amal prestation de serment seen ak waat. Xew bi 9h incha Allah lay doon. RFM dina ci ànd ak yéen jamono yi 7 minute tegu ci 8 waxtu.
Ak RFM kumpa jeex na.
Mbébét gi jëm ci taxawal ab dogal tukkee ci njiitu réew mi di projet décret ngir wàññite luyaas bi, ñu ngi koy xaar. Benn fan ci weeru mars daal lañu am yaakaar wàññite googee am, ndax conseil des ministres ba ñëw 22 février am nañ ci yaakaar it ñu taxawal ci commission boo xamante ni ak yoonal ak yamale moo koy tax a jóg ñeel wàññite boobee luyaas Sénégal. Dañu ci ànd sax ci leeral ak monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, Abdou Karim Fofana. Ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Woyofal leen, ndaxte xam nañ ne jamono ji dafa métti ci bailleurs yi, métti ci locataires yi. Loolu la président wax, moom mooy président locataires yi di président bailleurs yi. Donc ku ci ne dafa war a fexe def, waaye nag nañ sàmmante ak li yoon wax. Nit ki mënoo ko génnee rek ci sa teyu bakkan wala da ngaa bëgg yokk luyaas nga génne ko. Te loolu dañ ci def campagne de communication, teg numéro vert, am commission boo xam ne képp ku am la jaaxal ci région bu ne mën nga fa dem déposer fa sa plainte, ñu convoqué nit ki, ñu xool lan la ci yoon wax. Le 1er mars, ndaxte xam nga fi mu ne boo jëlee décret ci au cours du mois de février day fekk nit ñi fay nañ ba noppi. Léegi nag fi mu ne nii luyaas yi wàññeeku bi à partir du 1er mars la. Fii ak conseil des ministres bu 22 février nga xam ne fële ca Sédhiou lañ koy defee, danañ jëlaat yeneen textes yi nga xam ne mooy organiser par exemple agence immobilière yi, créer commission nationale de régulation des loyers. Mais daal liñ bëgg ci bii mooy xeex ak li nga xam ne mooy résiliation abusive. Maanaam man damaa xëy état ne nañ wàññi, man wàññi bi neexuma wala wàññi bi gënaluma rek, ma xëy ki dëkk ci kër ma ne ko génnal sama kër nangam nangam, loolu moom état du ko seetaan.
Abdou Karim Fofana, ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay. Ca diwaanu Pikine, àll traité yi IPRES ñoo fa daal di mer ba futt, ndax ñoom 4 fan gi daal ñu am fay jafe-jafe ci wàllug ràññee gi jëm ci yooye ne ay retraité, muy wàllu identification, waral jot ci pension yi jafe leen lool. Bu nu sañoon daal kilifa yi wut ca saafara. Salimata Ousmane Diallo.
Lu ko dalee rond-point Dominique jàpp Rue 10, kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngay xool fa ngay potaxlu ngir daal di mën a toog wala sax nag tëdd. Xaar bi daal di yàgg loolu ba tax sax ñenn ci ñoom daal di am ay malaise, daanu ñu leen di yëkkati. Ñoom à la traité yi di wax ni dañu daal di doyal sëkk ci li ñuy dund.
Sonn nañu, naaj bi dafa tàng te ñun ay mag lañu, ay troisième âge lañu, amuñu doole, tension yi, diabétisme yi, ñun sonn nañu.
Fii léegi la fi benn daanu, mi ngi noonu ci biir ci dugal.
C'est pas normal. Dañu daan bâchal, mais tey bâchal ñu sax.
Moustapha Gaye ak Abdou Diaw ñu ngay daal di ñëwaat ci li sabab seen jafe-jafe yi yépp.
Identification bi, c'est pour ñu xam ndax yaa ngi dund wala dee nga. Loolu moom moo waral lii.
Identifié, ñoo xam nañu yàgg si IPRES bu def par un an la wax. C'est vivant ou non, c'est ça. Mais ñuy mujj def benn bi yàggul, même pas 2 mois ni ñoo tax ne identification, c'est pas possible ça.
Mbir mi ni mel nag tax ñu daal di yëkkati seen ay kàddu di ko naqarlu ak a ñaawlu, waaye tamit di sàkku ñu daal leen di tekk ci anam yu gën yi ni mel.
Ñaar daanu nañ ci ba ñu jëlee tere leen yóbbu.
Nañ seet ban moyen lañu war a bu gën a adéquat moo gën lii, ñu ay mag lañu.
Ñi coow ñi dimbale ñu rek, fay bi jotee ñu joxoon ñu normal.
Dañuy fay Wave, waaye ñu fay ñu Orange Money. Même bu fekkee dañuy déplacé, nañ ko teg ci yoon. Ku ñëw rang ñu fay la nga dem sa yoon. Mais lii c'est pas normal, métti na trop.
Lu ko dalee tey jii ni 4 fan, retraité yi faaw rek ñu daal di jóg lu ko dalee 4 heures du matin ngir daal di mën a dem joti seen ko pension, bora sax nag daal di amali identification bi nga xam ni moom lañ leen di laaj. Booleeg sonn ak njàqare tax sax nag ñuy daal di woo ñi nga xam ni ñoo di nguur gi, ñu daal di leen jàppale ngir daal di indi saafara ci seen situation bi lee. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Salamata, situation bu ni mel aji à la traité yu Kaolack di dund, bëggunu dara ci IPRES ak doxalin weeg, rawatina wàllu délai identification bi. Ñu dem Kaolack fekki soxna Fatou Mbow.
Ay pensionnaires yu IPRES nat daal di mer ba futtu ci kanamu seenum makkaan googu nat ñuy wone seenum naqar.
Bon nga daj xaalis bi dañ koo liggéey, dégg nga. On a travaillé pendant 30 à 40 ans. Moi, je remercie dara. Dara.
Fii yile pensionnaire nat di xamle ne délai bi ñu leen jox ngir mën leen a identifier daal dinay néew loolu ngir mën a jot seenum pension. Ñoom ñi nat di sëngeem rax si dolli di ñaawlu ñàkk considération. Youssou Ndaw kenn la si ñoom.
Machine yi bu amee défection, ñun la. Date échéance bi le 15 bii la ñu war a commencé fay pension yi. Ku ñëw li identifié yi doo fayeeku, dañuy suspendre sa pension. Mais fii ak une semaine, est-ce que mun nañu enrôler des milliers de personnes pour que ñu mën a fayeeku seen pension tranquillement comme ni ñu ko doon fayeekoo? Loolu mënul nekk. Il faut que ñoom ñu xool li ñuy def.
Ba ñu jëlee seen retraite ba tey, yile pensionnaire di xamle ne ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar, tax ba ñuy sàkk ñu daal di xoolaat bile processus. Buñ sukkandikoo ci kàdduy El Hadj Rawane Diagne, njiitalu bile association.
Troisième âge la ñu war a nekk seen kër noppalu. Nga génne leen ci condition yoo xam ni tegaloo ko fenn.
Dañoo bëgg ñu yóbbul ñu ko ku si nekk région ba nga dëkk wala pardon département ba nga dëkk, benn équipe fekk la fa, comme ni ñuy def enrôlement bi, enrôler la foofa.
Niki noonu pensionnaires yi ak veuve yi nga xamante ne dañu jot seen pension ca IPRES bu Kaolack, ñu ngi ci ab njàqare jóge ci département yu wuute. Ñoom ñi nag di sàkku ci autorité étatique yi rax si dolli ñuy dànkaafu.
Benn pension bu ñu ko suspendre, dinañ am jàkkaarloo ak ñun.
Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou. Fatick la ñuy wutali bi yoon ak këruk pétrole gi di Woodside ak taxawaay gi nga xamante ni am na ko ci koom-koomu Sénégal. 6 milliards daal mënees na ko wàññi ne ca lu mu ca dugal ci ay yëngoom, moom entreprise bi sancu ca Sangomar. Loolee nag xayma la tukkee ci gouverneur bu diwaanu Fatick, soxna Seynabou Guèye. Ci weneen wàll it xamle na ni Woodside ci lu jëm ci fournisseurs yi Sénégal dugal na jëmee ca ñoom lu toll ci 109 milliards. Cim ndaje la woon ak waa ITIE ci njiital soxna Awa Marie Coll Seck, Aminata Goudiaby.
Pétrole bi ñu gis ci Sangomar nag, nee ñu ci atu 2023 bi lañ ko fas yéene commencé exploité. Waaye nag nee ñu entreprise bi nga xam ne moom moo war a def liggéey bu ni mel, ci atu 2021 rek nee nañu dugal na ci économie bu Sénégal lu ëpp tuuti 6 milliards, suñ sukkandikoo ci Seynabou Gueye.
Les résultats.
Résultats yi ñu jëlee ci ITIE dafa wane ni ci atu 2021, Woodside nga xam ni moom moo nekk ci région bu Fatick dugal na ci koom-koomu réew mi lu toll ci 6 milliards 931 millions de francs CFA.
Francs CFA.
Entreprise boobu nag di Woodside, ñi mu jël ñuy liggéey ci ay Sénégalais toll nañ ci 66. Ñi koy jaay ay matériel ak lépp lu mu soxla ci wàllu liggéey, ñi ngi ci réew mi ak itam ca bitim réew. Ci wàllu dépense nag, nee ñu ci atu 2021 moom def na lu ëpp tuuti 630 milliards de francs CFA, séddale ko nag fournisseurs yi nekk Sénégal ak yu nekk ca bitim réew.
La majorité des effectifs.
Il faut ñu leeral que ni ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ak Woodside, ay sous-traitants ñoo leen di jël. Waaye nag moom ci 2021 dépensé na lu tolloog 636 milliards de francs CFA ci ay matériels yu muy soxla. Lu ëpp nag 109 milliards ci fournisseurs sénégalais la dem, li ci des dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew.
Francs CFA.
Ki nga xam ne nag moom moo jiite comité national bu ITIE di Awa Marie Coll Seck ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy entreprise yi nga xam ne dañuy yëngatu ci industrie extractive ñuy di jël ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal ngir ñuy liggéey ci seeni entreprise.
Woodside bi nga xam ne mooy entreprise bi amee Sangomar, ñu ñoom itam gën a ubbi seen marché yi pour nit ñi mën si am.
Gouverneur bu Fatick moom li muy sàkku ci société civile bi, ñi jiite gox yeeg goxaat yi, mooy ñu gën di bàyyi xel bu baax a baax rapport yi nga xam ni moom la ITIE di génne daanaka at bu jot. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata Goudiaby. Dañuy wutali bi yoon ca diwaanu Kolda. Foofee lakk gu métti gu am daal di defab dóom daanaka lu toll ci 11 ci ay néegi ñax la yàq-yàqeet ca Saare Demba Nguduru, dëkk la ne ca commune bu Département Médina Yoro Foulah, Abdoulaye Diallo.
Ab lakk-lakk bu méttee métti moo takk ca Saare Demba Nguduro, di dëkk kaw bu goxu Fafakuru, biir département bu Médina Yoro Foulah. 11 néeg, ay dund, ay récolte, ay yére, matériel agricole, ay bayima, ay koppar ak ay ngooñ, lépp a lakk ba ñu jeex tàkk. Ci koppar gi, lu jege million lakk na fa. Kenn xamul fan la safara wa jógee. Seeni jarafu gox ba baaxee na leen ceeb, dëwlin ak ay matelas. Bi lakk-lakk bi doore, élément yu xëy ndaw ñi bokk ci service eaux et forêts bu Médina Yoro Foulah ñoo fa njëkk a egg ngir dimbali leen ci fay lakk-lakk bi, topp si sapeur pompier yu 42e compagnie bu Kolda. Waaye ñooñu dañoo daw lu jege 60 kilomètre laata ñuy yegg ci béréb yii le. Loolay delloo buum ca boy boy ga ci lu aajowoo jooyu xol askanu Médina Yoro Foulah mi wéy di réclamer ab brigade sapeur pompier foofa ca Médina Yoro Foulah. Élément yi gendarmerie Médina Yoro Foulah ñoo ngi yoon ci béréb yi ñoom it ngir def seeni liggéey. Ñiy lakkale nekk ci njàqare ñooy sàkku ndimbal ci nguur gi ak ci képp ku leen mën a indil ndimbal, ndaxte ci seeni kàddu, fu mu ne nii ca biti la ñuy fanaan. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Assane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak njeexitalu 12eelu bi journée Ligue 2 bu Sénégal ci altine démb ji. Port ak Duc dañoo tembo, kenn dugalul dara. Waaye daan dem daan Mbour Petite Côte 1-0. Amitié FC daan Thiès FC 1-0. Ndiambour ak HLM tembo, kenn ci ñoom dugalul benn but ci sa kangi morom. Si wàllu football, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel tout tànk yi U20 yi, ñoom ñu ngay waajal. Tey ji dinañ amal beneen jongante xaritowaat seen digganteeg waa Tunisie laata nuy nag dem ca jongante ba ca Égypte. Ñoom sax, kilifa yi nekkal Sénégal ca moomele réew jotas leen foofu seeti ngir waxtaan ak ñoom, yeggee leen message sup njiitu réew mi ngir gën leen a ñaax ci ñu am Pastef ca la ñuy defi, topp ci seen tànki ay mag. Ligue des champions, tey dinañu ko tàmbali, mu jëm si huitième de finale. Nu ni ñaari jongante moo nar a am tey jii. AC Milan mooy joué ak waa Tottenham. Équipe bu Bayern, Paris Saint-Germain moom mooy dalal ak waa Bayern de Munich. Ñii nag di waa Paris Saint-Germain daal woolu nañu Kylian Mbappé gannaaw ba mu gaañoo ci ndorteelu weer bi, waaye démb tàggatu nañu, gis ko ci télé bi muy daw. Nee nañu daal fu mu toll nii lu wokkul puso wokk ko, mu ngi wér benn péng. Waaye Galtier di entraîneur Paris Saint-Germain nee na am na yàqin ni moom du bokk ci ñiy démarrer match bi, da koy teg ci banc bi, bu gisul lu mu xam mu soogam di sàkku ci moom mu indil ko la mu yàgg def, mooy di daw ak defi centre mbaay lakk caax, ndax da koy yittewoo loolu. Messi nga ci groupe ba ak Neymar. Si wàllub basketball, nu wax ni Basketball African League, AS Douane mi équipe bu Sénégal, champion du Sénégal bi, xam na léegi ñi mu war a jonganteel si boobule compétition war a am ci weeru mois de mars. Soda Thiam moo ci indi leeral ci adversaire yi équipe bu Douane boobule.
AS Douane mi nga xam ni bi moo nar a nekk ñaareelu participation ci gi la jongante, dina jàkkaarloo ak Abidjan Basket Club bu Côte d'Ivoire, Rwanda Energy Group bu Rwanda, US Monastir bu Tunisie, Kawara Falcon bu Nigéria, Stade Malien bu Mali. Lu jëm nag ci participation gu njëkk atum 2021, AS Douane, US Monastir moom moo ko daal di éliminé woon. Kay tàggat club bu Douane boobee dellu siwaat ci yile adversaire.
Ay équipe yu am expérience ak ay joueurs yu xarañ a xarañ a xarañ. Soo xoolee sax, Monastir bi bokk ci groupe bi, moom moo joué woon ci at bu njëkk ba final, daal di nekk champion ci deuxième édition bi. Kon mën naa wax ne équipe bu am taxawaay la, bu am expérience la, d'autant plus que ñoom ñooy représenté pratiquement équipe nationale u Tunisie. 2 at yii nii mi ngi def compétition bu baax, am taxawaay bu baax. Gis nañ ko sax démb ci Dakar, mu def fi ay match yu am solo ak liggéey bu am maanaa. Seetaan naa tamit Stade Malien, Nigérien yi ak ABC bu Côte d'Ivoire, seen compétition boobu ñu doon def fële ca Côte d'Ivoire. Gis naa ne ay équipe yu xarañ la ñuy def lépp lu basket bi laaj, di sànni, di daw bu baax ak ay joueurs yu am expérience. Waaye tamit dinañ def daal suñu kamtalaay kàttan ba nga xam ne fii nii Sénégal lañ fay jouer, ñu mën a représenter dignement le Sénégal.
Lu ñeel ñetteelu saison BAL bile nag, AS Douane fas yéene na compter ci effectif am gi mu yor, waaye itam ci joueurs yu yees yi nga xamante ni recruter nañ leen ngir BAL bile, ñoo xamante ni ñu expérimenté lañ, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Mamadou Gueye Pabi.
Ay recrues yoo xam ne Vraiment am nañ expérience, ku si mel ni Terrell Stoglin bi nga xam ne ci histoire BAL bi moom mooy meilleur scoreur bi, ak Crawford bi nga xam ne am na expérience au niveau, joué na foofu na sax si Monastir, dimbali tamit SLAC daaw ba mu qualifié sa quart de finale yi. Yaakaar naa ne daal suñu dirigeants yi moom ñu ngi def seen kamtulaay kàttan, jox ñu lépp lu ñu soxla pour ñu mën a représenter dignement le Sénégal.
Troisième saison BAL bi nag dañu ko tàmbali 11 ci weeru mars bu 4 waxtu ci ngoon jotee ca Dakar Arena. AS Douane fas yéene jàkkaarloo ak Ivoirien yu Abidjan Basket Club yile.
Nu jeexal ak xabaar bu dal si kaw athlétisme ak sportif yi Sénégal yi, muy génn àdduna Ken Ndoye. Moom nag da doon def athlétisme, jot na ci am ay raaya yu bëri bëri bëri, jot na sax dégg champion du monde. Moom nag faatu na nag ci guddi gi, nu fas yéene ko jébbal boromam ci ay waxtu yi di ñëw. Du ñàkk ci xabaaru digg bëccëg gi danañu ci jokkoo ak waa Fédération sénégalaise d'athlétisme, waaye itam dinañ ci jokkoo ak ñu yàgg a topp athlétisme ngir indi ay seede ci soxna soosé di Ken Ndoye, yàgg teewal Sénégal, yëkk ci raayaam ci réew yu bëri ci ay jongante yu mu daan dem.
Jërëjëf Malal, ñu ngi koy jaaree fédération athlétisme yëpp, waaye it sport gi ak Sénégal yëpp, di ñaan suñu borom xarik aljanna.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Festival musique sérère, musique sacrée 2023 dina door niki talaata ji ca Ndiaganiao. Mu di xew-xew boo xam ne li ko gën a tax a jóg mooy gën a fësal lii di aada séeréer. Bokk na ci programme bi bëre, musique ak yeneen. Ndeye Mati Dieng yeneen i leeral ca Mbour.
Festival musique sérère, musique sacrée, mbir la moo xamante ne ay doomi Njagañaaw ñoom ñoo ko tëgg. Liñ ci ndam nag ñu ne mooy daal di wone yaa njaayu aada ak cosaan bu séeréer. Yann Demba Tine, journaliste la bu nekk E-Media.
Fexe tam ba waxtu yi nga xam ne moom la ñuy daal di daje, 14 ba 18 ci weeru février, ñu xamal ak fësal ña fay nekk ne aada am na solo, rawatina bi ñu moom ak bu keneen moom, wala sax lii di cosaan.
Feccub ñi nga xamante ne dañuy wàcc ngir dugg lël ak itam yeneen i mbir dinañ ko fa amal. Yann Demba Tine ne anam la bu ñu tànn ngir daal di jam ndaw ñi.
Suñ duggee lël, ay fan yu néew rek yi ca topp, dafa am la ñuy génne muy le masque sacré. Ñu yenn ko, dañuy fecc ak moom ci période bu ñu nekk ci initiation. Dina am aussi ay colloque ak ay waxtaan ci aada ak cosaanu séeréer, waaye nag ci tur yi ak sant yi ci waxtu woowu. Benn marché artisanal boo xam ne di ngeen fa fekk ay produits yu bari yoo xam ne ak lu cay mën di xew, séeréer daf ko doon jëfandikoo wala bokk ay ñam.
Donte bile festival Njagañaaw lañ koy defee, ñu daal di ci woo yeneen i artistes yoo xamante ne ñoom it yóbbu nañu fu nekk aada ak cosaan bu séeréer.
Ñu woo des artistes yu mel ni Fatou Jambal Thior, dëkk Thialane dans les îles du Saloum, woo les saltigi di Diofior, ku mel ni Jacques Ndour de Ndiaganiao nag, kooku tam ñu jël ko boole ko ci seen biir. Ci làmb ji tam, ci askanu séeréer, ku ko wax mën nga xalaat Manga 2, woo nañ ko.
Ndorteelu ko bile festival kon tey la ci lundi ji. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko amal ne njort nañu ne bés buñ ci noppee dinañu gën a ñoŋal aada ak cosaan bu séeréer.
Tey ji ci ngoon nag, Maison des cultures urbaines bu Wakam fii ci Ndakaaru moom dina dalal benn ndaje jëm ci wàllu migration. Ana lan moo war a doon kon taxawaayu artistes yi? Bokk na ci programme bi défilé de mode ak styliste bi di Oumou Baldé fas yéene présenté collection bu bees bi mu tuddee Réussir au Sénégal. Dina am itam benn spectacle musical ak jigéenu Diofior yi, waaye itam ab table ronde. Ndaje bi dina door bu 15 heures jotee. Kon mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Intifada gawoon ca Mbàkke keroog àjjuma, ñi ñu ci tegoon loxol, Libération nee nañu tey ji la ñu xam lu yoon dogal ci ñoom. Yéenekaay bi nañu 60 doomi aadama ak juróom lañu, ñeenti élèves ñoo nga ci. Démb ci altine ji ca lañ leen defere woon. 29 ci ñoom police bu Mbàkke ñoo leen defere, 39 ya ca des police su Touba moo leen defere woon. Tey jii ca lañ leen war a defere waat, ndax démb demoon nañu tribunal, waaye dañu leen a def lu ñu naan retour de parquet. Tir bi nañu 60 doomi aadama ak juróom lañu, jege nañu lool dem kaso. Journal bi mi ngi ñuy waxit li ñuy toppe ñoom Serigne Assane Mbacké ak compagnie. Bokk na ci bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul, yàq alalu jàmbur ak defi fitna jëme ci takk der yi. 12 yi ñu jàppoon ci cité kër góor gi keroog ba yoon wooloo Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne ñooñee alxames ji di ñëw, 16 ci weeru février, ci lañ leen war a àtte. Waaye bari na ci ñoom ñuy weddi liñ leen di tuumaal. Kenn ci ñoom ñu naan ko Abdoulaye Kébé nee na moom ba ñu koy jàpp xamul woon sax lan moo xew. Ay xale yu muy jàngal alxuraan ci ñoom la doon dem, xamul woon sax ne manifestation am nañu ci cité kër góor gi. Amit keneen ku ñu naan Matar Cissé, moom ba ñu ko jàppee dane ab journaliste la, bi ñu koy jàpp ci la carte de presse am réere. Ginnaaw bi mu ne bés bi mbir yi amee ci la waroon a dem déposer dossier ngir mën a am carte de presse nationale. Gaay yi Pastef yi ñuy alde alde ak di leen jàpp ci réew mi, témoigné nee nañu waa Pastef ñoo ngi koy naqarlu. Bureau politique national bu parti Pastef ñoo bind ab leetar kuréel yi xeex àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi ak société civile gi, di ci ñaawlu ñu ne noone la nguuru Macky Sall dëkkee waa kër Ousmane Sonko yi, dëkk leen a jàpp ka tëje ka xoqatal ka toroxal ka fitnaal ka faat. Vox Populi nañu leetar bu gudd gudd la waa Pastef bind société civile bi, di leen ca kalaame ni ñuy def seen militants yi. Li leen mitti ñoom waa Pastef ba tax ñu bind société civile gi, Sud Quotidien nee nañu bokk na ci fu ñu fàkk bëgg faa defi manifestation ñu aaye leen ko, boole ko heure bu ñu xëyee dégg ne am na kenn ci ñoom ku ñu jàpp. Jàpp leen journal L'Observateur téye ba mu dëgër, ñu xoolee xibaar bi mu xëyee. Ubbil yéenekaay bi déggoo mu di convention gi dox ci diggante Sénégal ak France jëm ci doomu Sénégal bu defuk léexóor ca France, bu ko Sénégal soxlaa ñu indil ko ko, wala doomu France bu defuk léexóor ci réew mi, bu ko waa France soxlaa Sénégal jël ko yóbbul ko, maanaam extradition. Yéenekaay bi nee nañu Sénégal pare na ci dossier ba, France a ci des. Ministre affaires étrangères bu Sénégal di maître Aïssata Tall Sall porté na projet de loi bi keroog ca ndajem conseil des ministres ba woon ca Kees. Léegi nag yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall dogal bu Sénat bu France la cay déglu. Maître El Hadji Diouf mi ñu war a déglu ca kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats du Sénégal, Source A am na lu mu ci gis. La mu ci gis moo di ci avocat yi war a juger maître El Hadji Diouf, maître Bamba Cissé ci la bokk, te moom maître Bamba Cissé mooy coordonné pôle d'avocat yi war a défendre Ousmane Sonko diggam ak Adji Sarr. Le Quotidien ne ko du maître Bamba Cissé rek, ñaari avocat lañu, ñaari avocat yu bokk ci conseil de discipline yi war a déglu maître El Hadji Diouf, te ñoom ñaar ñëpp ci avocat yi Ousmane Sonko yi ci la ñu bokk. Bokk na ci li ci journal Le Quotidien gis moo di bu ñu suspendre maître El Hadji Diouf, waa Saareen jommi, ndax bu boobaa Adji Sarr dina ñàkk principal avocat ci ñi koy taxaw. Ñi soxla ñi leen taxaw dëgg, Direct News nee nañu ñooy liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi, ndax nee nañu anam yi ñu liggéeyee baaxul, la ñuy fayee ko weer wu nekk na la ko Yàlla nëbbu, lu bari ci coono ak jafe-jafe ba ñuy dund nag. Yéene kay bi nee nañu patronat bi lañ ci joxar bi baaraamu tuuma. Direct News bind ci xëtamu njëkk ne liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi mere nañu patronat bi mer mu rëy. Bés bu rëy ci bésub tey bi mooy bés bi ñu jagleel ñiy bëggante, bésub Saint-Valentin. Journal Bés bi Le Jour xëy dem seeti ñi amee laago di handicapé, di ñu wax nan la ñuy dundee seeni sëy.
CCPS.